Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil xadim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo bi nuy nuyoo ci ni ma ko faral di waxe, ndeyjoor dafa am, càmmoñ am. Ndeyjoor bi ki leen jiite ñépp muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, moo tax nuyoo bi di jaar ci moom di law ba ci ñépp. Beneen nuyoo bi mooy càmmoñ bi di président de la République. Li may wax tey li ci ëpp ñoom lay gën a concerné. Ma bëgg rek bii yoon nag ñu am neneen nu ñu may déggee nu bokkut ak ni ñu ma daan déggee, ndax itam nag suñu boroom moo nuy wax ni du ñëw mukk dinu soppil xéwal gu mënu defal, xanaa ñu soppil ko suñu bopp. Zalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan anhamaha wala mughayyiran anhamaha hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Waxaat ni inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon ñaar yooyu saytu la rek ak moytu, saytu ak moytu. Xéwal gi nu Yàlla defal ñu war koo sauvegarder, kenn ku nekk ci ñun am ci rôle ak foo mën a féete ak koo mën a doon, ndax dafa reposer wu ci vérité absolue. Ñu war a ràññee ñaar, destin ak destinée. Destin moom Yàlla du ko bàyyee nit, ndax wala xadd karam naa bani aadama, moo tax Yàlla créature am yépp ñun la ci gën a teral. Jox na nu xam-xam nag, jox nu xel, ñuy destiné wu selon nos besoins, nos orientations. Mën nañ ko misaal ci volonté divine bi nga xam ne Yàlla dafa yebal malaaka mu doon direct, ak li nga xam ne indirectement lay doon, ndax vérité relative bi ñuy dund. Lu mat di bàyyee xel la, di ko ràññee, lu mel ni taw bi, lu mel ni ngelaw li, lu mel ni xiin wi, lu mel ni tremblement de terre. Bu ñu nee taw bi, suñu borom dañ ci jaarale ay xéewal, waaye ay inondation itam par sa volonté dinay di am. Waaye bu ñu ñëwee ci vérité relative rek bi nga xam ne moom la ñuy dund, ñun ñi gëm amuñu droit bañ a référé wu ci vérité absolue. Serigne Touba moo ne maddaliyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa. Bala nga koy soxla doon borom xam-xam savant bu ràññeeku, soog a soxla ku tedd ki nag mu nekk sa escalier. Loolu lu leer la. Ma bëgg nun Sénégal nu delloo si suñuy xel, tàmbalee ci ñoom Macky ak ñoom ñuy gouverner ak i collaborateur am ñëpp, ñu delloo si suñuy xel ci ni ay réforme mënta ñàkk xàllaa kulli xaalin, parce que jamono ko laaj. Gis nañ lépp di évoluer. Lu tax ñun ñuy nangoo évoluer ci lii di bañ a évoluer ci lee? Te lee nga xamante ne bii ñu ngi koy bañ a bàyyi xel mënu ëppal njariñ. Loolu mooy lan? Mooy Serigne Touba def ni yoon waa ngi nii. Uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Bu ñu nee murid, baat la rek bu ñu tëgg di ko conjuguer, di ko li'rab, mooy aspirant bi rek, waaye véridique et intelligent. Intelligence nag moo yaatu, parce que dafa am négativité, am positivité. Waaw, bii di defar, bii di yàq, ngay taamu bii defar. Dëgg la, li ñuy tuddee ay dalail, ay idéologie, moo xam ci socialisme, moo xam libéralisme, communisme, et cetera. Ku ne xam ne ni yàgg nañ fi ci jamono. Li ñuy def lépp ci suñu dunduk àdduna ci ñoom la ñuy référé wu. Ndekete ku tedd ki bàyyil nañu loo xamante ni bii nun noo ko seetul, loo xamante ni bii Superposé la mën a doon ci ñun, mën nañ ko def superposé, mën nañ cee am référence ba noppi am ci avantage, te du dara lu dul bonne intention, bonne parole et bonne action. Loolu képp la. Moo tax ñu ne nag jot na pour ñu ñemee une nouvelle idéologie tirée des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Loolu leer la. Ñi nga xam ne ñoom laay gën a interpellé mooy ñi nga xam ne dañuy bind ay ci Serigne Touba ay livres. Ñu ngi fi, écrivains yi, savants yi, ñu ngi fi. Ki nga xam ni xam na ni ku tedd ki yeyoo na ku bind ci moom, ndax salaatu sitta bi maddihi sitta taatihi batta maati saayi daf doon alterner diggante Yàlla ak yonent bi, juróom-benn weer yi ak juróom-benn weer yee. Ba dem ca ba wax ne rafaxani iqdaamu xayri rusuli rafan bi waa faqtu kulla mursali. Yàlla dem na ba boole ko ci rang wu ñi mu yónni, les envoyés la wax de. Te ku ne xam ne ne anbiyaaw yi ñi ñu yónni bariwuñu, ñi ñu yónni wala gën a bari. Waaw, moom mu dem ba dëppoo ak ñoom, waaye nag daf leen a romb. Dafa leen a romb, dafa dem ba liggéeyal yonent bi ba mu yóbbu ko mu féete kaw ñëpp, ñu Yàlla musa yónni ñëpp. Mu wax ne nu sirru àdduna ci boppam, àdduna bu doon portable bii, bu doon téléphone bi, dafa am puce. Puce bi nee na moom la ko Yàlla jox. Waaw, loolu leer na, moom la ko Yàlla jox secret àdduna bi. Mën naa ko téye wala waaw, ki la ni secret àdduna man la ko Yàlla jox. Waaw, kii bu la nee dunde fii nii, li mooy sa mode de vie, ndax maa yor secret bi, doo ko gëm. Te moom mu défendre ñu gis ngeen montre bi, montre bi dina am lu mu wax ca kanam. Ndax ñaari montre la, ñaar yëpp laa réglé, boole leen heure bi. Su ma neexoon ba ca suuf ma avancé ko tuuti mbaa ma, waaye defuma ko. Heure bi laa leen boole, du montre kese. Waaw, montre boo xam ne bu la neexee wëlbati ko, beneen beeg recto verso ngeen koy wax Habib. Montre bii am na lu ma leen ci war a wax ca kanam. Bis bu ma koy wëlbati, bis bu ma ko wëlbatee rek am lu wëlbatiku. Man Modou maa wax loolu, Modou Mbacke. Ku weddi laajal waa kër Mobutu, duma ci wax luy deñ. Du ma nëbb sama dëgg, ndax nit ku nekk akub dëggam. Yàlla bi mu nu joxee dëgg, vérité absolue am itam ni nu nañ ci référé wu, teewul suñu relativité, ku nekk da nga yore sa dëgg. Man bu ma sañoon, ñii fi nekk nii, régime bii fi nekk nii, ci la ñuy tàmbalee idéologie ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, la doctrine bambiste du réalisme africain. Ñoom yéene naa leen ko, ndax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, ku ko mën a wax Touba man koo wax Mbàkke, war a mën a wax leneen ci Serigne Touba am déet. Bu fekkee dëgg la, ñaari dëgg am nag: vérité absolue, vérité relative, vérité de politique, vérité de politique, politique de vérité, politique de vérité day am. Xam nga boo nee jërëjëfe Serigne Touba te jubli ci politique, mbaa lu neex waa Touba, mbaa ña nga nekkal, mbaa la ngay wut nga am ko, ba tey baax na. Ndax man li ma ci ñor mooy nangu gee wax, xam ni ku tedd ki moo ni chakarani hinda jamihi jundihi mus xasadu ziyarati min hindihi. Yàllaa ko njëkk a sant, malaayika yi di ko sant, di ko ziyaare, di def njooxe aller et retour, night and day. Kon boo nekkee citoyen ba nga nekk un président de la république wala nga nekk un responsable bu mën a doon te nangu koo wax, ma def la xarit. Nangu koy wax rek, nit ku nekk la lay yëngal. Ça n'a rien à voir nag ak situation wu réew bu ñëpp bokk.
Barki Dembo Njaay li fi xew te bëggatuñu mu xew fi. Wax naa ci sëñ bi, sëñ Muntaxa. Am na loo xam ne benn ngànnaay noonu lan am, mooy jërëjëfe Sëriñ Touba. Bu ko ay malaayin di wax ci ay ashxaas, deme ne asamaan si day wàcc, ndax malaayika yi dañ koy wax, xajul ci dara. Dutu ñu nangu, du caa génne état danaan dutu ñu nangu lii rek ñu bàyyi noonu, déedéet. Ñoom dañ leen a tànn teg leen fee pour ñu saytul ñu, waaye du caa génne dañ leen koy bàyyee. Ñoom dafa am lu ñu mën, am lu ñu mënul. Li ñu mënul nañu xam ne mënuñu ko, nun noo ko man, ñun ñi leen fa teg ñu bàyyee nu ko wala xëyri. Lii képp la. Waaye ñun lañ élire rek ñoo war a wax noo war a def. Jàpp xub xor ñoñal war war rek lay jur, du mës a jur ndox ndox.
Dëgg la, dëgg la.
Ndox ndox moom niyatul xayr, xawlul xayr, fi'lul xayr. Yéene lu baax wax ko def ko mooy jur ndox ndox. Yéene safaan ba wax ko def ko mooy jur war war. Wala leen.
Dëgg la Mbàkke.
Diggante Bachir ak Nazir, discours bi duma ko wax fii. Mi nga ma dénk Amin, damay bàyyi ba dem zone A, bu ko bentalee jëlee wala ñaar dina jàll. Ndax discours bi damay dem ci domaine ñoom Habib tuuti, donte jànguma ko itam daf cee am te daf maa ñor. Xam naa ci leen de li ma junji sëñ bi Sëriñ Muntaxa ci jërëjëf Sëriñ Touba. Xalifa Sëriñ Touba bu la waxee ne am nga ndam ba noppi te danga koy gën a am, ah, coqataan na la, daggi na la itam, ñaax na la. Waaw, kon man accélération bi ma war a def du ma xaar ku ma koy wax naan ma dugalal troisième ak quatrième, déedéet. Fekk na ma ne cinquième. Waaw, cinq mooy alxayri, mooy alxayri. Mbir yi daal gudd gàtt mooy saytu ak moytu. Dëgg la, am na ay benn benn homme politique yoo xam ni recevoir naa leen fii, ànd nañ ci le réalisme africain et gëgguñu ca. Am na nag newoon naa leen ca Café de Rome, léegi damay tàmbali di nettali gént, donte itam waxoon naa leen ko ca Café de Rome. Fan yee damaa gént lëngoo ak Macky ñuy dox marché mu sante Thiès, di dem ba ci àgg Macky soppaliku Sonko ci gént gi. Ma xool muy Sonko te man Macky laa roofantuloo. Léegi loolu nu ngeen koy interprété ab am na lu ma leen wax ci montre bi de avant may nettali gént. Ku ñu garaawal nga garaaw, ku ñu fooral nga foor. Gis nga jéem a garaaw garaawloo foor foorlu da koy nur rek waaye du ko doon. Man Modou Mbacké maa wax lu saa yu may wax fulla na ma sama baay daan wooye ak sama turandoo, moom laay wooye sama bopp Modou Mbacké. Waaye dama sigg rek yam ci kun fa yakunu bi bam sachin mina rabbil habibi ilal abdil mahbubi kataba rabbi lahu anniya muhib li zikrihi wallahu kulliya yuhib. Amal mu am ca 1300, ca 1344, 1342 la, ndax bi doo ko ci limaale, donte ñaar lay firi it, bam sachin la bëgg a wax. Waaw, bam sachin kon 1342 lay doon après l'hégire bi doo ko ci boole ndax bam sachin la wax. Waaye min na rabbil habibi ca ka mu jógee mooy seigneur ba nga xam ni soppe la, jëm ci l'adorateur bi nga xam ni soppe la moom it. Waaw, nee na Yàlla moo mentionné ca fa muy bindulu léppam ne man ab jaamam la bu sopp ay waxam di ko saytu, ba tax na Yàlla dafa wëlbati ko moom it sopp sama lépp. Fi mu toll ñun ñii Yàlla danoo sopp ndax ñun noo ngi ci biir ku tedd gi. Waaw, li zikrihi ba tax wallaahu kulliya yuhib. Fii kat Habib Fi la waxe bayit ba ma doon wax léegi, ma nga ne leen madda liyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaram ulama araqa. Nekkal savant ba noppi nag ñëw mu nekk sa escalier nga jël hauteur. Moo tax may envisager ñi bind ci moom ñëpp normalement war nañoo mën a daje boole seeni livre yëpp def ko ay recueil, ay tome 1 2 3 4 ba 12 war naa mën a nekk. Te ñoom ñëpp nag dama leen di invité ci lii nag, waaw, le réalisme africain. Fi ñu toll nii caaxaan yi bari na bari goo xamante ne bii lii képp moo mën a sowee, moo mën a sowee ñoom Macky ba ñu jeexal fii ci jàmm, am bilan bu satisfaisant. Bu dul loolu, bu ñu ko deful, li leen fi desee war-war ji mooy ëpp nox-nox ji. Man moo du maa wax la.
Dëgg la, la wax am na.
Ak itam li ma wax sëñ bi rek ba mu ci ree ree ju metti, xam nga sëñ Muntaxa dafa baax. Nee naa ko nekk gi ma nekk alkaati muridiya mooy tax jamono bii ak la ca kanam am yoo xam ne duma ci mën a màndu. Dama bokk ci ñi nga xamante ni bii li leen war a gën a yitteel. Dama bokk ci ñi nga xam ne li leen war a gën a yitteel mooy saytu al muridiya, le mouridisme. Waaw, maanaam saytu respect bi nga xamante ni bii moom lan ameel Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñëpp ameel ko cant. Ñu koy ñaanal mu yàgg fii te wér, moom ñi mu ko bokkal ñëpp. Li ma leen di wax ci montre bi, bis bu egsee képp ku bëgg lu baax mbaa lu rafet di nga bëgg. Waaw, képp ko xam ne itam jot na ci soppi am ngir réew mi xewal yi baawaan, kenn ku nekk jot ci sa wàll, da nga bëgg incha allah. Di interpeller rek gouvernement bi. Su ma nee gouvernement, su may wax rek man Macky tax may wax, ndax mooy ndey mbili ji, mooy chef. Ñuy jël ci yërmande yi Serigne Touba ji nga xam ni pour ñëpp la, te mu ñu koy tasaare di ko wëndeel mu nekk fépp, donte dafay invisible itam ndax ay anwaar la. Ba ma ne barakatul maahi ala yantasharat wa asamat kulliyati wa basharat, booba la koy wisaare ñëpp ba mu ca jotee. Ñoom am nañ ci, waaye bu ñu ko nëbb, ndax leneen yi ci des yëpp yëpp yëpp, parce que état yii nga xam ne seeni référence dafa jóge ca ña ate, ñooñu Iblis mooy coiffé li ñuy def, te représentativité am dafa kii, dafa large. Bu ko defee yëf yi Serigne Touba rek nga mën a jël, moom mi ne awazani lahu mina shaytaani waxaadali mën a fexal awtaan, pour Iblis du la mënal dara. Ndax ci sunu bopp la ñuy xool. Pour nga man jamono bu nekk rek ngay muslu Iblis, ñi koy man du bari farlu gi. Jamono bu nekk nga naan auzu billahi mina shaytaan rajim, wala jamono bu nekk nga naan bismillahi rahmaani rahim. Am na ñu ko yàlla baaxee waaye du ñëpp, ndax tab jeeg yàkkamti. Iblis moom dëgg la, foo ne auzu billahi mina shaytaan rajim abal na la moom. Loolu la yàlla may doomu aadama. Waaw, waaye man bi ma gën a préféré mooy bi ku tedd ki waxal boppam. Moom néewul naa ci mucc, mucc naa ci la wax, mucc na ci Iblis. Waaw, Iblisu wala Iblis, Iblisu farra wa axastu ma nafa min hazihi dunya wa durrahan dafa. Dama ko dàq mu daw, li doon li amoon njariñ fii ci àdduna ma jël ko, lii lore ma bàyyee ko moom. Ko kenn du collaborer ak moom, mais collaboration bi da nga ko dul yëg, loolu mooy problème bi, parce que il est invisible. Te loo ne ma nga ca ci sama xel lay njëkk a dem, nga xalaat lu baax mun la noo du noonu, xalaat loolu la leneen. Pouvoir la yor bu ko yàlla jox te kenn mënu ci dara. Moom lay demaalee sawara te du lakk. Moom bu denkee sawara yi du lakk, te ñoom fay dugal ñëppay lakk. Waaw, lu daraja la. Moo tax suñu borom ne walaw shi'naa la atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama minal jinnati wa naasi ajmain. Suñuy wax danoo jiitu, danoo dig sawara ni ko dinañ la feesal ci diggante nit ak jinne. Nde bu dul woon loolu ñun ñëpp ñëpp ma teg leen ci yoonu jub, ku dee dem àjjana, waaye wax ma ko jiitu. Ñun ñu war a gën a sant, ndax lan?
Mooy ñun li nu yaakaar ku tedd ki. Ki ni lu kulli man bi taxallaqa naja min kadri dunya wa fii yawmi naja. Problème bu nu ko amee noo ko teg suñu bopp noonu Sénégal. Waxoon naa ko keroog ba muy soog a jóg bu mu nee xadda anqanil yawma hubbul ahli wal watan han darki ma li zawil anwaari wal fitan. Booba lay soog a jóg. Ne nañ ab doxam li tax mu nuru lu yeex dara gàllankooru ko lu dul bëgg réewam ak ñooñu réewam. Nga mën a gut a egg ci borom leer yu kawe yi. Waaw, nga xamante ni bii ñooy li tubaab di wax doué intelligent, nga xam ne ñoo gën a kawe ci xereñ ci xel. Waaye loolu itam bu nu jàpp waxin wa nam ko waxee, ndax jamono bu nekk la muy nekk nekk ca kaw, jamono bu nekk mi ngi bëgg a nekk ci suuf, di nu fekk si dalu te fekk bokku fi. Waaye day alterner ngir bëgg ñoo jariñ, moo tax muy ñëw fi nu nekk di bàyyi dimension di ñëw ci ñun, moo tax muy waxee noonu. Hay bi jaliyun fala yaxfa ala al huqala lakinna rabbiya sataarul uyubi fala. Loolu boppam taxul muy wax, ayib jegoo ko fenn. Gis nga ba mu ne fadaani ilahi billazil bughda azhara, néewul de, waxul ak ñi ko suul de, Yàlla suul na ma la wax. Mooy bañ ko suulee ca kàmb ga tam def fa juróom-ñaari fan.
Dëgg la.
Waxul ni yéen a ma suul, waxul loolu. Fadaani ilahi billazil bughda azhara wa bil muntaqa kulli min al aybi tahara. Te kat li ñu may def lépp fekk na maa gën a sell ñëpp, maa gën a ñàkk ayib ñëpp. Alayhi salaatu wasalaam. Waaye Yàlla ngi ma suule à travers les mécontents, les ennemis. Bi lazil bughda azhara, ña nga xam ne seenu mbañ la ñuy feeñal ba tax ñu gas ma suul.
Dëgg la.
Loolu moo tax bu may dégg ñuy wax ay affaire kaso, ku ñu jàpp ak ku ñu likkiti laak, man maa ngi nii di tëj sama bopp kaso. Dëgg la, kaso yu bokkul nag, ndax kaso boo xam ne bu la neexee naan meew, bu la neexee laaj tàndarma. Moom juróomi at ba ñu ko yóbboo la am yoo xam ne ay mbokkam xamuñu ci moom dara pendant 5 ans te dëkkul cib néeg. Ñun ñu nekk ci ay climatiseur ki ay ventilateur, di am ceeb, di am yàpp, di am jën, di am lu nekk. Bu ko defee ku ko yaakaar ku ne bu ñu nee la kaso da ngaa war a fecc. Wasalaam.